émission bi. Chaque semaine rek ñu jox leen benn émission bu am solo, Sénégal yi ni bàyyi xel. Ñu ngi lay bëggee, di bëggee waa Setsima yëpp ak Sénégal yëpp ñu ñuy suivre.
Macha Allah, ñun itam ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, Diaz Pro. Diaz, dañuy tàmbalee li nga xamante ne bi tey moom moo di waxtaan bi ak li nga xamante ne bi wax naa, nee naa la moom mooy daw sur le toit, muy guerre des mots. Bu ñu ko waxee nag, xel day dem ci jokkalante bi nga xamante ne bi moom moo dox ci diggante ki nga xam ne moom moo di Mbathio Ndiaye ak ki nga xam ne moom moo di Mamy Cobra. Mu nekk nag li nga xamante ne bi Sénégal yu bëri dañ koo ñaawlu, mu mel ni mu nekk li nga xamante ne bi tey kenn rafetlu ko. Wax naa ko, nee naa doy na waar lool. Tey nag ma bëggoon ne xam sa jàngat, lan moo waral yenn saay li nga xamante ni moom moo di internet bi di am ñaar ñi nga xamante ni daal dañuy yàkkante lu mel ni xeme, Diaz?
Waaw, benn famille la rek, famille internet ñoom ñoo jote rek, benn famille la. Mais juste que maanaam parfois xam nga ñi bokku teen ñoo mën a lànkaloo ay goj, ñoo war a far. Mais damay tiit chaque instant rek waa internet bi ñoom ñooy jote, ñoom ñooy sànnante xeer, ñoom ñooy waxante lu ñaaw. Te pour man lépp loo mën a joteeg nit rek, war nga ko mën a sàmmal li nga xamante ne lu ñaaw la te jàll na. Donte ki muy waxal dundoon na ko fi te moment yi mu ko dunde woon dem na ba fàtte ko ci vie am, nekk ci vie am ci dund. Kon yaakaar naa ne Mamy Cobra def na erreur peut-être, xam nga lu mu joteeg Mame Ndiaye Savon, moom mu joteeg Mbathio Ndiaye, ah pardon, ci kii bi.
Mbathio Ndiaye.
Xam nga lu mu joteeg Mbathio Ndiaye, mais def na erreur. Ndax erreur weesuwul ngay tuddal nit la nga xamante ne bu ko déggee du ko neex, wala bu koy doomam déggee du ko neex, ngay suliwaat li nga xamante ne jotoon nañ cee passé. Nit loo mën a joteeg moom rek, jëlal image yu jullit wala jël image yu yar wala jël image yu doomu aadama la nga sàmmal ko loolu. Parce que fii ku ci nekk am na foo jaar, wala ku ci nekk am na loo dund loo xam ne kenn bëggul nga wax ko, wala boog am na ku ci nekk la nga xam ne dund na ko ci suturaam te denc ko. Kon rafetlu ñu tey li jeebaane bi ñuy def ci internet yi.
Jàpp nga loolu frustration la ci ki nga xam te moom moo di Mbathio Ndiaye?
Waaw, parce que xam nga nit parfois nga wax ko dara lu ko metti, mu noppi rek, am na lu ko naqari.
Am na lu ko
Am na lu ko naqari, donte lu naqari doomu aadama nga wax ko ko rek, loolu waruñ, être humain waru ko jàkkaarloog moroomu nitam di ko def. Parce que lu xaw a difficile la ci dund. Et puis tey Mbathio buggul, tey bu dee nit dëgg la, buggul ñu koy fàttali li mu dundoon wala buggul di fàttaliku li mu dundoon ci lu ñaaw, muy dellusiwaat ci kanamam quoi.
Tey lan moo waral li nga xamante ne bi tey moom moo di internet bi bëri li nga xamante ne bi tey moom moo di ay maanaam histoire yi fan lay jógee?
Waaye histoire fi muy jógee mooy que parfois tooñ day am, nit tontu. Te fu tooñ amul wala fu wax amul, tontu du fa am. Te gis nañ lu bari tontu yi ñuy gis, kii tontu la ñuy gis, mais am na ku wax ba keneen tontu ko. Léegi nag naka la demee ba Mame Ndiaye ba tey ku ci mel ni Mamy Cobra wax, ah Mbathio Ndiaye yenn wax yi, lan mooy cause bi? Comprendre nga? At Mbathio lan la ko wax ak lan la joteeg moom ba Mamy Cobra génn? Parce que Mamy Cobra gis nañ ko tamit, wax dëgg Yàlla, ci business am la nekk. Musuñoo dégg Mamy Cobra waxal ka nga xamante ne tooñu ko, wala Mamy Cobra tontu ka nga xamante ne waxul ci moom. Xëj na tamit Mbathio moo ko def li tax mu war ko tontu. Mais parfois nag booy wax bul xam li lay tontu.
Mais est-ce que tontonte bi jaar ci biir internet bi la? Waxin bi ak tontonte bi, te ñoom ñaar ñun ñëpp ku nekk yor nga sa numéro morom.
Waaw, mais bu fekkee ne tooñ bi ci internet la, tontu ci internet lay doon. Mais bu fekkoon mun na nekk guerre bi ci suuf la, guerre bi mun naa continuer ci suuf te kenn du ko xam, parce que fii bëri na fi ñuy guerre wala ñuy tontu wante wala ñuy waxante te kenn yëgu leen.
Kon daal ku la tooñ ci mbooloo, ci mbooloo ngay fayoo.
Mais ku la tooñ ci mbooloo, ci mbooloo boobu nga war a fayoo, wala ci mbooloo boobu nga war a répondre ba munta muñ. Ci secret, ci mbooloo rek nga mën a tontoo, parce que ci mbooloo la tooñ. Parce que Sénégal day bëgg def nañ ma lii, damay fayu. Comprendre nga? Bu fekkee mënoo muñ moom, li gën a am solo mooy nga fayu rek, ñu xam ne fayu nga, mu jeex. Mais bu mu doon ci lu ñaaw quoi.
D'accord. Ñu gis ne Mbathio Ndiaye moom itam li muy am coow sax fan yi, wax dëgg Yàlla, bëriwul, ndax moom itam day sóoraale yu bëri yi nga xamante ne bii daloon na ko fi, yenn coow yeeg yu kenn xamul. Est-ce que moom tamit jarul mu bàyyi xel yenn coow yi? Parce que bu coowee rek mën nañ kaa wax loo xamante ne bii bu ko xalaatee xelam du neex. Est-ce que jarul tam moom mu wàññi coow li?
Mais est-ce que li mu def noonu saf na ko? Est-ce que li fi jaar saf na ko?
Li fi jaar, est-ce que saf na ko?
Waaw, parce que parfois am na yoo xam boo ko dundee doo bokkati ci yenn détails yi, parce que da ngay xam ne wax dëgg Yàlla am na lu fi jaar loo xam ne bëgguma ku ma ko waxal. Te Sénégal fii dinaa la xamal benn affaire: luñ la xamal buñ jot ak yow wax la ko, luñ la déggal buñ jot ak yow wax la ko. Kon moo tax nit dafa war a comporter ba nga xamante ne même bu defee lu passé wala deful, dafa war a comporter pat, parce que ñu bëri patt moo leen sonal, mënuñu patt.
Wala ba bañ a ba bëgg buzz wala bëgg yëngal game moo tax ñuy dugg ci yenn détails yi nga xamante ne après day mujj këpp seen kaw. Te nit warta doxe noonu, doomu aadama. Waaw, l'essentiel bi daal mooy que li may wax mooy que na xoolaat boppam, xoolaat tooginam. Am na ña nga xamante ne kenn du leen tooñ wala kenn du wax ci ñoom, ndax buñ la delloo wax ji rek, day mel ni yow, day mel ni ñoom ñoo la tooñ. Waaw, kon tey Mbathio ni mu war a comporté woo mooy que mu xoolaat boppam, xoolaat toogaayam, xam ne moom warta nekk sax nit réseaux sociaux, parce que li fi jaar dafa bari. Sénégalais yi tey, internet dafa garaaw, mu nga dund bay ati ati at ñu lay indiwaat même image. Kon moom dafa war a xamaat boppam, xoolaat toogaayinam, xool nan lay jëflanteel. C'est très important.
Mamy Cobra, ñu gis ne depuis ba mu pataaralee, maanaam ba mu toogee ba tey, ay mbiram mi ngi dox, wax dëgg Yàlla, ay business am mi ngi dox. Est-ce que jàppoon na nag yenn saay Diaz nag nga toog ba mu yàgg rek nga ni pat, kenn bañ la gis, nga nekk sa business tamit gënul ci réseaux sociaux yi?
Waaw, bu fekkee sa business mun na dox sans bruit, mun na dox sans coow, loolu moo gën, parce que dafa am ñoo xamante ne internet bi mooy doxal seen business. Il faut ñu nekk ci internet bi. Am na ñoo xamante ne ci internet bi la leen di fekk, tooñ leen pour ñu mën a génn wax. Ñoom foofu la ñuy tontoo. Mais l'essentiel mooy ku ci munti doon, muy jigéen muy góor, bu fekkee sa business ngi dox te internet taxul, soxlawul ngay génn ci internet. Waaw, tekk tekkaay, liggéey sa liggéey, parce que tamit internet day dem ba benn instant da lay sonal.
Da lay sonal.
Te dafay mel ni alal jinne, affaire jinne moo ci nekk. Boo ci nekkee rek nekk nga ci. Doo xam kañ nga ciy jógee, comprendre nga? Te sa sutura mun na cee woon nekk lu ne mun na la cee dal. Kon l'essentiel bi mooy que booy def benn affaire te internet taxul nga koy def, wala boog internet taxul nga am, war nga mun a liggéey ci suuf te kenn du la xamal.
Dëgg la.
Waaw.
Mu nekk li nga xamante ni bii nag lu yéeme la, lu doy waar, ndax ñoom ñaar seen coow li, on peut dire que ne sax coow international la, ndax ñi nga xamante ni bi tey ñoo di diaspora bi, ñoom ñëpp jot nañ ci. Diaz, boo doon conseillé Mbathio actuellement, lan nga koy conseillé?
Li ma koy conseillé mooy muy bañ di tontu, muy bañ di tontu wala muy bañ di dugg ci ay détails. Parce que jigéen la ba nga xamante ne Yàlla dimbali na ko, mooy que bu la Yàlla dimbalee rek nga ne ci dëkk bi di fi gis sa bopp, waroo dugg ci yenn détails yi. Parce que bëri na tey fi jamono tolloo nag, jamono léegi du benn. Bu njëkkoon mun nga détail, mun nga dugg ci lu nekk te kenn du la xamal dara. Tey gisoon nañ fi ay affaire de guddi town, ay affaire lu nekk gis jaar na fi, mais ñooñu patt gin patt moo tax ba léegi kenn suluwul lool. Mais dañoo ne patt, xam ne am na lu ñu jot a def ci réew mi, jàll na, patt moo koy faj, ñu ne patt noppi. Parce que fii ku fi dund doon star wala nga siiw, di nga am ay jaar-jaar. Les jaar-jaar yooyu li lay dimbali ñu dem ba jaar-jaar yooyu fay mooy ko nga noppi yaru, parce que yar lu mu la mayoon du la ko xañ.
Dëgg la.
Mais bu fekkee da nga bëgg a duggalante ku ne, bëgg a jaar fu nekk, wala bëgg a gën a muus nit ñi, te nit ñi xamal la lu bari, wala nga am lu jaar-jaar bu bari bu fi jaar, kon nit ñi dañ lay ŋàbb. L'essentiel li ma koy gën a conseillé mooy que ne pat, toog fi mu toog, xam li mu xam, ndax tontu wante bu bari bu yàggee xuloo lay indi.
Diaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci point boobee nga xamante.